Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mbawar Mbawar. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Colobane, ñëw seet si champion Double Moteur, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ak li nga xamante ne moom mooy actualité. Gannaaw nag wax dëgg Yàlla ba mu amee blessure ba tey giri gis nañ ko ci ay combat yoo xamante ne gars yi ñu ngi koy wax combat am ak Modja. Loolu yoo ko tax sax ñu fas yéene waxtaan ak moom ak combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine. Mu nekk benn tournure boo xamante ni Double Moteur ba tey gars yi dañuy laam-laami fan la jëmaat ba tey. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu, champion.
Ñu ngi lay fay, Fatma Dia. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan Yàlla, xam nga, ñu tëdd si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw aussi tamit, Yàlla na Yàlla génnee. Di leen nuyu, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm bu baax a baax a baax, di leen siyaar bu baax.
Double Moteur, ñu gis ne kañ nga gëj a bëre sa combat Quench ba tey?
Waaw, sama combat Quench laa gëj a bëre. Waaw, boobu léegi bëre mu nag. Presque ay un an et demi, ah. Waaw, ay un an et demi bëre mu, waaw.
Un an yi noonu lan mën nga cee ñëwaat li ci xew ak ba nga toogee, ndax ba nga toogee def ay année blanche ak tamit lan moo ci xew?
Waaw, li ci xew comme nan, maanaam bi ma toogee bëre moom, ah, mais toog comme yeneen kii rek, parce que aussi tamit ñu ngi nekk suñu lu ñu war a nekk, nekk si làmb. Xëy na peut-être boobu ay combat moo taxawul woon rek, mais ñu ngi woon si làmb aussi tamit. Mais après, par la suite, ci diggante bi sama combat taxaw na ak Mama Lamine. Mais bi sama combat bi taxawee, après blessure moo tax combat bi xaw a yàgg sax ba nii bëriwuñ, mais sinon waroon na fekk ñu bëre bu yàgg.
Report sa combat ak Mama Lamine, mu nekk combat boo xamante ni dañ leen ci doon xaar, nga am ci blessure. À un moment donné benn report amaat, benn même adversaire muy Mama Lamine. Depuis lors blessure bi wér na wala yow ak sa diggante ak promoteur bi?
Non, maag promoteur amuñu benn problème. Blessure la amoon, blessure bi wér na ba mu dugal sama guérison. Ñu waroon ma jàppal date ma bëre. Man dugal naa sama guérison bu yàgg. Te li may wax, Fallou Ndiaye mën na ma seede, ndax moom bokk nañ si ñi ma njëkk a waxal ci côté boobu. Mu ne ma dugal sa guérison, octobre di nga bëre. Ma dugal sama guérison, jour combat Siteu bu Ngor ak Alioune Seye Junior laa dugal sama guérison. Bi ma ko dugalee ci ngoon gi, daje nañ stade. Bi ñu dajee stade, dana ma lundi incha Allahu rabi dina la wax date bi ngay bëre ci octobre bi. Waaw, man nag boobu tamit ma nekk sama activité, nekk samay wàccaay, jàpp ni dinaa bëre ci octobre bi. Mais par la suite, xam nga, dem nañ ba ci biir aussi tamit affaire yi changé.
Comme changement bi bu demee na.
Waaw, changement bi mooy octobre bi Mama Lamine Gora Sock la ci bërël, te man jàppoon naa ne moom laay bërël. Waaw, loolu nag bi mu amee aussi tamit ñun mënuñu loolu tamit def toog di xaar rek. Waaw, comme aussi tamit di déglu pour ñoom ñu wax ñu lu leer daal, ndax jàpp naa ne même bu fekkee programme nañ aussi tamit Mama ak Gora, peut-être xëy na dinañ ñu mën a wax lu leer. Waaw, soit ñu programme ñu dat ñu bëre, wala ñu bàyyi ñu dem jëli beneen adversaire bëre, parce que làmb la ñu am, nekk ay soutien de famille aussi tamit, ñu yaakaar si ñun. Temps bu ñu toog bëriwuñ dañuy perte, te lu yaakaar si ñun dafa bari. Maintenant ay soutien de famille lañ nekk si kër, ñëpp yaakaar si ñun, ñu nekk benn loxo si kër. Amaana kon tey jii Buñ toogee benn temps bu yàgg bëriwuñ rek, day metti si ñun, voilà.
Ñu gis ni sa combat ak Mama Lamine, ba ñuy njëkk a defaat report bi, ci blessure nga nekkoon. Si la combat Mama Lamine ak Gora Sock taxawee. Mama Lamine ak Gora Sock ba mu taxaw, yow mettre nañ la au courant que ne ñoom ñooy njëkk a bëre pare, après nga bëriwaat.
Non, loolu kenn waxuma ko, loolu amul fenn. Parce que xam nga tey, non, xam nga tey bu fekkee da nga nekk si blessure, blessure boo xam ne wéragul, bu sa adversaire mënta xaar ba ñu utal ko beneen adversaire ba ñu programmé ko foofu, mënoo lu dul xaar rek ba mu bëreeg moom, parce que boobu yow dugal woo sax sa guérison bay waxu bu wéragoo bay waxu bu bëree. Mais dafa am lu bari loo xamante ni dafa topp ci diggante bi. Li topp ci diggante bi mooy maanaam ñoom bi ñu programmé, bi ñu utalee sa waay adversaire, waaw, bi ñu ko utalee adversaire, bi ñu utalee Mama Lamine sama adversaire, bi ñu ko utalee adversaire, Yàlla moo def ci diggante bi yiñ fi programme yëpp làmb amu ci. Comprendre nga? Yàlla moo def loolu quoi. Loolu nag du coobare mbëri, du coobare promoteur bi, ndogalu suñu borom la. Yàlla moo dogal ni liñ fi programme yëpp bëriwul, sama adversaire bëriwul fi boobu ba léegi. Ba ci diggante bi ma nag ma wér, dugal sama guérison. Te bi ma dugalee sama guérison, man Fallou Ndiaye moo ma wax ni ma carrément dugalal sa guérison, di nga bëre octobre.
Ba fekk na Mama Lamine ak kii bi taxaw na, Gora Sock.
Waaw, boobu fekk na Mama Lamine Gora Sock bi taxaw. Li ma la wax kay yàggul, ci combat Alioune Sèye Junior ak Siteu bu Ngor laa dugal guérison man. Te bi ma dugalee guérison, daje nañ stade ci ngoon gi, mënuma lënd dinañ la programme, dinañ la wax date booy bëre ci octobre bi. Waaw, ma jàpp loolu nekk samay waajtaay, mais dem ba ci biir affaire yi changé. Waaw, changé mooy maanaam mooy dégg ni Mama Lamine Gora Sock ñooy bëre le 1er octobre. Affaire yi nag man jaaxal ma. Man nag comme demee noonu, après defoon naa sorti sax, ma ne nag sant yi ñun amuñu, comme ñun dañ ne si contrat promoteur bi lañ mën a ñaan, temps bi ñu toog yàgg na, promoteur bi lañ mën a ñaan mu jàppale ñu programme ñu bëri, wala soit mu bàyyi ñu, ñu libéré ñu, ñu dem jëli beneen avance. Du tee suñu contrat ak moom, dañuy nekk ak moom contrat ba léegi, du tee seq nañ contrat. Mais aussi tamit si diggante bi, comme tamit suñu adversaire mi ngi war a bëri, war nañu may ñu jëli beneen avance bëre.
Kon ñoom dañ laa tënk daal.
Waaw, dañ ma tënk teema. Waaw, te jàpp naa ne aussi tamit loolu warul sama diggante ak ñoom, parce que tamit dafa am loo xam te ne moo jiitu loolu. Parce que man ak ñoom tey bi may déplacé wu dem place Fallou Ndiaye, ndimbal moo taxoon. Parce que ma dem place Fallou Ndiaye, man maa déplacé wu sol sama daal dem place Fallou Ndiaye, waxtaan ak moom, wax ko sama problème, wax ko li ma bëgg, expliqué ko sama situation. Comprendre nga? Boo ko waxee loolu, ñu waxtaan, mu xamal ma ah comme noonu la demee, Ibrahima Diop day tëgg te moom nii ak nii ak nii la demee. Woo ko, mu woo ko Ibrahima Diop, Ibrahima Diop ñëw foofu ci place am, ñu waxtaan. Ñu ne ma léegi dañuy taxaw sa combat ak Mama Lamine. Moment boobu noonu du woon sax Mama laa war a bëreel, ndax boobu am na yeneen adversaire yu ma bëggoon bëreel. Mais aussi tamit comme tamit ñëw nañ toog waxtaan, wax ay waxu gor, kon mënuma rek lu dul moment boobu adversaire bu ma jox ma jël, parce que boobu dama ñëw pour sàkku si ñoom ndimbal. Ñoom aussi tamit ñu jàpp, ma jàpp ne tey jii dinañ ma jàppale si kàddu yi ñu waxante ak man. Mais aussi tamit li ci laxasuwaat dafa bari, parce que bu ñu demee ba si biir tamit mu demee nii, affaire yi dem ba toll fii nii, kon suñ demee ñoom am beneen promoteur boo xamante ne tey ñoom bëgg na man, après promoteur yu bëri bëgg nañ tëgg sama combat. Bi ñu yégee nii Mama Lamine ak Gora Sock ñooy bëre, ñu bëri bëgg nañ tëgg sama combat. Mais man ku ci wax dama naan la dama ne si contrat, contrat bi ma nekk promoteur bi laa ci nekk. Fallait que tey balaa may jël benn décision, foog ma déggante ak promoteur bi ba pare, waxtaan ak moom ba pare. Parce que aussi tamit nit man du ma tooñ, man bëgguma tooñ. Te nit man gor laa, man su ma waxante ak nit ay kàddu gor, du ma bëgg li ma waxante ak yow mu wàcc ci man wala mu yàqoo ci man. Damay bëgg nit lépp lu ma waxante ak yow, wax dëgg Yàlla, même buy deñ mu deñee si yow, mais pas mu deñee si man. Moo tax ba affaire amee, kun promoteur yi di ma woo di ma waxee waxu combat, bi ñu yégee ni Mama Lamine Gora Sock dañu war a bëre, dama leen ah man dama ne si contrat ak promoteur bi, balaa may jël benn décision foog ma wax ak ñoom ba pare. Mais si diggante bi dama koy woo ba sonn, mun ma ko jot. Waaw, boobu mënu ma ko jot. Après par la suite si la dem mag boobu Fallou Ndiaye aussi tam dama koy woo pour ma jot ko sax problème la, comprendre nga? Mais après dama mujj sama ménagère laa mujj waxal, expliqué ko ne ko nag saa nii ak nii ak nii ak nii la demee, ma soñoon ñu doxalee nii ak nii ak nii, ñu jàppale man ma dem bër jël beneen avance bëre. Du tee man sama contrat ak ñoom day continuer ba tey.
Kon ci loolu ba kee amee combat, dafa am combat boo xam te ni dañ koo bëggoon, ñoom dañ laa libéré woon.
Waaw, ñoom dañ ma libéré woon. Man loolu moo jaaxal ba tey.
Parce que Diop dafa la libéré woon.
Waaw, moom Fallou Ndiaye, parce que sama ménagère moo dem foofu. Man jot déggante naa ak ñoom téléphone bi Sawru demee foofu, woo nañ ma téléphone. Yaa ngi dégg, ma ñëw libéré nañ léegi, comme noonu demee amul problème, mën na libéré nañ nga jël beneen avance. Waaw.
Ak kañ lañ la wax?
Non, man xaw ma, dañ ma ne libéré nañ la nga jël beneen avance, comprendre nga?
Léegi ma jàpp ne nit nag bu fekkee libéré nga ko mu jël beneen avance, kon doo ko sàkkal kañ la war a bëre ak kañ la dul bëre. Dañoo wax dëgg.
Dañ laa libéré ne la léegi mën ngaa dem jël beneen avance. Léegi après sa combat daan naroon taxaw, ñu empêché ne la doo bëre wala?
Dañ ma libéré ne ma mën naa dem jëli beneen avance. Waaw, am promoteur buy dox sama combat ba combat bi sori ba nar a taxaw.
Sa combat ak Modja.
Waaw, man combat bi sori woon na ci. Yaa ngi dégg, dem ba combat bi war a taxaw. Par la suite après promoteur bi ne manager bu mbër bi la moo ko woo, xamal ko ne ko carrément diw kat dañ ne balaa moo bëreeg kenn day bëreeg Mama Lamine ba pare.
Bala ngaa bëreeg beneen adversaire. Sa contrat ak Mama Lamine da nga koy bëre ba pare.
Ba pare, comprendre nga? Promoteur bi woo ma wax ma loolu, bi ma woo wax ma loolu nag ma ne ko ah loolu nu mu mënee nekk, parce que tey nit mënoo ko libéré ba pare aussi tamit taxawaat naan ay balaa moo bëreeg di doy bëre, kon libération amul foofu. C'est laa ko ne léegi may ma woo sama ménager, c'est laa woo sama ménager wax ak moom, expliqué ko, xamal ko ne ko nag man kat promoteur diw daf ma woo, bi ma woowee ne ma kat sa combat kat instant bi lii moo ko kale, waaye presque camp bële na demoon nañ ba déggoo. Yaa ngi dégg, lii daal moo ko kale woon, mooy ko ñoom nee nañ balaa ngaa bëre kenn da ngay bëre ak ñoom ba pare. Yaa ngi dégg, ma ne leen nag saa waay am na loo xamante ni mooy loolu mënut a nekk, parce que man même bu fekkente ne du dara, bu dul dara sax, même bu dul cadre contrat du dara, man Fallou Ndiaye moo ma wax ni ma carrément dugalal sa guérison da ngay bëri octobre. Te lii Fallou Ndiaye bu ko déggee xam na ni moom ko wax. Bi ma dugalee sama guérison ma daje ak moom stade, moo ma ne carrément lundi dinañ la wax date booy bëre. Comprendre nga, ma concentré wu samay préparation, jàpp ne dinaa bëre octobre. Mais kon bu ñu demee ba si biir aussi tamit après ñu waxaat yeneen wax, man affaire daf may jaaxal quoi, du ma xam lan leen duru quoi.
Ñu nga bëre
Non, loolu laay jàpp rek, damay jàpp ne amaana ñoom bëgguñu ma bëre keneen tant que bëre ma ak Mama ba pare.
Te Mama Lamine sa combat boobu janvier la war a nekk.
Waaw, loolu la ñuy wax, le 7 janvier la ñuy wax combat Gris Ama. Mais man tey dafa am temps boo xam ne dama ko toog mu yàgg lool, fekk ma waroon bëre bu yàgg, xam nga mu jural ma ay tardement aussi tamit. Waaw, ma waroon bëre ba léegi mënu ma bëre. Kon tey bu fekkente ni maanaam ñoom dañu pare pour jàppale ma, am na loo xam ne waruñu ma ko xañ ñoom. Man loolu man foofu laay waxee quoi, parce que nit bu fekkente ni tey dafa ñëw déplacé ñëw pour nga dimbali ko, mu wax la ay problème nga ne di nga ko dimbali, wax ak moom xamal ko ne carrément di nga ko jàppale. Kon bu ñu demee ba tollu fenn fi aussi tamit yenn situation yi am mu demee nii aussi tamit am na yenn taxawaay yoo xamante ni ñoom buñ ko taxawee rek, kon damay jàpp ne ñoom lañ doon wax amaana kon du dëgg si ñoom. Sa waxtaan wax dëgg ci la.
Kon ñoom liñ la wax ak li am du benn.
Non waaw, parce que mooy li ma la wax rek, xam nga tey man bu fekkee nit yi da nga ne libéré nga ko pour mu jël beneen avance, mu dem ba combat bi war a taxaw, ñu woowaat ko promoteur bi, xamal ko ne ko carrément diw balaa moo bëree foog mu bëre diw ba pare. Mais loolu doo xam lan lay nduru quoi. Waaw, man loolu moom foofu loolu rek moo ma ci dérange, loolu laa xamul pour lan la quoi.
Léegi Double Moteur, ñu gis ni dafa am foo toll woon bëre Quench, bëre ay combat yoo xamante ni macha Allah. Tey mu mel ni comme si c'était que làmb daf laa commencé raw. Ndax Double Moteur fi mu toll war na koo dépassé. Tey loolu noonu blessure bi la wala da nga jàpp ne combat biñ la dugal dañ la piégé wala nu mu demee? Ndax est-ce que tey Mama Lamine tey ak Gora Sock suñu bëree, tey dafa am côté positif ak négatif. Te est-ce que tey du xaw a metti tamit ci Double Moteur que bu fekkee Mama Lamine moo daan Gora Sock, est-ce que Mama Lamine dina bëreek réellement ki nga xam te ni moom mooy Double Moteur, wala tey bu fekkee Gora Sock dafa daan Mama Lamine, est-ce que tamit loolu du am benn jiixi jaaxaa bu ciy am?
Moom laa lay expliquer. Man tey fi ne ni nga gis nii, man du problème mu adversaire de. Man adversaire yi, adversaire dérangé wu ma de. Man sama problème ak promoteur bi la, mais dooy adversaire wala nangam ak nangam. Tardement bi am na, tardement bi nag li ko waral blessure la, parce que man toog naa presque un an yoo xamante ni dama am blessure boo xamante ni un an yoo xamante ferme dama ko toog di ko faju. Nit ñi làmb nag du la xaar, boo blessé yaa blessé. Bu fekkoon blessé wu ma def ma dara, boobaa la ma tardement bi di métti. Mais li ma la wax sànq, jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Yaa ngi dégg, tardement bi lenn moo ko waral mooy dama am blessure, toog bëréew ma. Boo toogee bëréew ma nag, say morom di bëre dañ lay raw. Comprendre nga, sport moo doxee noonu. Kii compétir mënut a yem ak kii compétirul. Chaque jour ñi nga xam ne ñoo si nekk, ñoom dañuy avancer. Yow mi si nekkul da ngay taxaw xaar ba keroog nga ciy mën a nekk, nga topp seen ginnaaw. Comprendre nga? Waaw, loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ndax Waaw.
Loolu moo ko yàq.
Waaw, loolu la, waaw.
Moo tax combat bi dem.
Loolu moo tax. Léegi nag man problème bi mooy maanaam promoteur bi, man laa bëgg maanaam moom tey xam quoi lan moo waral maanaam loolu quoi, lan mooy problème bi. Waaw.
Dafa tënk.
Waaw, lan mooy problème bi quoi. Mais man tey chaque jour li ma jàpp rek, man loolu jàpp naa ne aussi tamit ci loxol CNG la nekk, CNG moo war a àtte loolu. Te ñun dinañ jaar fi ñu war a jaar. Mooy nit boo dugalee guérison rek, écrit war na mën a bind lettre demande pour waa CNG. Yaa ngi dégg, xamal ne diw dugal guérison am, dañoo bëgg ñu programme am pour bëre. Loolu nag CNG moo koy àtte. Man nag dama nekk nit boo xamante ne mooy li ma wax sànq rek, du ma tooñ, bëgguma tooñ. Bu fekkente ne aussi tamit maanaam bu CNG, bu ñu demee CNG, bu fekkente ne tey jii nii maanaam promoteur bi moom moo nekk si dëgg, amul benn problème. Mën nañ toog xaar 100 ans wala ñu bàyyi sax làmb, loolu garaawul. Comprendre? Bu fekkee aussi tamit ñun yoon may nañ ñu dem jëli beneen avance bëre, boobaa tam aussi tamit dañuy xam ne ñun ñoo ne si dëgg te mënuñu xaar ñu dem jëli beneen avance bëre. Loolu mooy dëgg.
Est-ce que Double Moteur moo amatul patience pour xaar Mama Lamine?
Non, mooy lim moom laa la expliqué, moom laa la wax. Non, man amuma patience pour xaar benn mbër, du Mama Lamine kese de. Amuma patience pour xaar benn mbër parce que dama toog temps bu yàgg bëréewu ma, waroon bëre bu yàgg bëréewu ma, kon amatuma lu may toog di ko xaar. Parce que man combat Mama Lamine Gora Sock bi mu yàqoo, man Fallou Ndiaye, man sama ménagère, man du ma bàyyi ma fen biñ déggante. Man barke alxuraan dama ko ne du ma bëre date bu sori, date bu jege laay bëre. Yaa ngi dégg? Fallou Ndiaye mi déggante ma, bu ma wax ko Fallou Ndiaye, ma ne ko ah man de bu ma soñoon ñu teel ma programme ma bëre, comme maanaam daaw la ñu waroon bëre te bëre wuñu, nañu teel a programme. Mu ne ma octobre ngay bëre. Ah mais ku la ne octobre ngay bëre ba nga dugal guérison di concentré wu ci octobre, nekk si sa bopp, ñu jékki-jékki jël date octobre bi jox ko beneen mbër, te adversaire bi ñu jox Mama Lamine, sama contrat ak Mama Lamine moo jiitu. Mais kon ana yoon foofu noonu, comprendre? Mais man chaque jour li may wax rek, bu fekkee ñoom ñoo ne si dëgg, amul problème, man du ma tooñ ñoom. Bu dee ñoom liñ def ñoom ñoo ne si dëgg, Yàlla mi ñu doon xam na ni barke alxuraan bu doon damay toog 100 ans mun naa ko toog, bu dee dama fiy jaare bàyyi bëre sama bàyyi bëre, loolu garaaw la, mu problème. Comprendre nga? Parce que damay xam ne loolu la Yàlla namm si man, loolu mooy li gën ci man, ma sant ci Yàlla baax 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 baax. Waaw, parce que nag man ba ma sama yaay di jur sax làmb taxul. Làmb nag sport la ni ñu bëgg ko nekk si rek, mais ba ñuy jur làmb taxul. Kon nekkul ne maanaam tey ci làmb rek la Yàlla mën a ubbee suñu ay buntu wërsëg. Yaa ngi dégg? Man sama gëm-gëm dépassé na sax ay affaire làmb wala dara. Yàlla mi ñu jëm xam na loolu. Man sama gëm-gëm dépassé na sax ay làmb yi wala dara. Man gëm naa ne tey jii fu kilifa taxaw war naa faa mën a taxaw, lu doomu aadama war naa ko mën a am, parce que borom karaw bu ñuul laa, ndaw laa, te maa ngi liggéey. Kon man gëm-gëm boobu laa am rek. Fii ñi fi nekkul ay mbër, ñi fi nekkul ay mbër tey jii nii, mbër yi du topp, mbër yi du dem si ñoom di leen yalwaan wala di leen sarax wala ñu leen di dimbal ni suuf la toll, te pourtant ñooñu nekkuñu si làmb. Yaa ngi dégg? Kon lan mooy problème, lan mooy làmb kon? Waaw, mais am na loo xam ne buñ ko si boo ko seq ay gor, nga seq ay nit, nañ ko teg si yoon. Man loolu laa gëm. Waaw, man lépp nañ ko teg si yoon rek. Man su ma nekkul si dëgg, ñu teg ñu nañ ma wax ne ma nekkoo si dëgg, lii mooy dëgg. Mais man nit bu man li ma gën a metti, li may gën a metti sax ci affaire yi lenn la de, mooy maanaam tey nit nga seq ak moom dara wala ngeen wax li ngeen di wax, après da nga koy woo téléphone doo ko jot. Mais pour lan? Pour nga jot leen téléphone sax problème la. Ñoom ñoo lay soxla jot la, boo leen soxlaa ñoom doo leen jot. Mais après da ngay dem ba doo xam lan lay nduru. Mais man amaana tey bu dul làmb wala dara, tey jii nii mënoon nañ bañ a xamante sax ba yorante ay numéro, te ñoom ñoo ñëpp seq nañ lu rafet lañ seq, ay jàmm ak salaam lañ seq, ñu seq lu nice. Kon tey buñ ko yàq say détail, problème bu amee tey da nga leen di woo doo leen jot, koo si woo du la jël. Pour lan? Te ñoom buñ la soxlaa, heure buñ la woowee dañ lay jot, buñ la bëggee wax dara dañ lay woo jot la, yow nga leen di woo duñ la jël. Mais après loolu doo xam lu muy nduru quoi. Te man nekk naa nit boo xamante ne barke alxuraanu karim, boo ma yoral ay milliards, boo ma la bu ma amee ci yow soxla di la woo juróom, boo ma doon woo fii ba suba ma dem du ma la jël. Man gëm-gëm boobu laa, man damaa gëm sama bopp. Barke alxuraan du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma Yàlla. Ku may àndal ci dëgg la ñuy ànd, ci ngor. Barke alxuraanu karim, du ma yaakaar ñaqu doomu aadama laa la bay tax ma lay maral sa tara wala ma lay wax lu ma gëmul. Barke alxuraanu karim, nit mënu ko amaale maqaama, mais buñ séqee liggéey na rafet, ñu teg ko ci yoon. Buñ la wooyee nga jël ñu, comme yow nit ñuy soxlaa li ñu woo ñu lay jot. Man loolu laa gëm quoi. Mais pas ñëw bu la soxlaa dañ lay woo du la jot, yow boo ñu soxlaa yaa ñuy woo jot ñu, mais après doo xam affaire la lay nduru. Te ñun li ñuy wax yow yëpp Du suñu intérêt boobu. Li ñuy wax yëpp lu ñu séq la ñun ñaar. Waaw, lu ñu séq la loo xam ne ñun ñaar ñoo ko séq, ñu war ko mën a waxtaanee. Kon suñ la wooyee jël ñu wala nga woo ñu ne ah nangam ak nangam. Am na loo xam bu ñu ko doon waxtaanee du àgg sax fii. Diw kat situation yi nii la demee, nangam ak nangam. Certes sa combat ak diw moo njëkk a taxaw, mais góor a si diggante bi am nañ fa ay problème, nii ak nii la demee ba dem si ay yoon ak yooyu. Baal ñu wax waxtaan quoi, amul problème, yooyu garaawul parce que seq nañ fi ay teraanga yu jar loolu. Muy Ibrahima Diop, muy Fallou Ndiaye. Parce que man góor laa, man seq naa ak ñoom ay teraanga yoo xam ne tey jii du ma ko fàtte ba may dee. Am naa sama xew ñu participer ci, def seen ñaq, def seen doole, te bu leen neexoon du leen si fekk.
De travail amul xarit.
Waaw, non, xam nga la moo tax man dama nekk nit boo xamante ne man góor laa. Am na loo xam ne nit boo ma ko defalee tey jii, wallahi azim, dama man geste dama siy jàpp nit. Man daa am geste yoo xamante ne dama siy jàpp nit ba nga xam ne tey jii nii, wallahi azim, amul dara luy ñaaw luy am sama diggante yow muy jóge si man. Waaw, parce que nit mun amoo lul sa bës, te bi ma amee sama bës dañ see jàpp ñoom, dañ see taxaw. Loolu nag moo tax maanaam yu bari du ma ko bëgg a wax wala du ma si bëgg di si nekk di ci wax. Mais man li ma si gën a métti si affaire yi mooy bu ñu leen di woon nañu jël, xamal nañu kat affaire yi fii ak fii la toll, nii ak nii la demee, ñu waxtaanee ko, amul problème. Mais mënuñu toog ñu ñuy wax li ñuy wax, bu ñu leen woo duñu leen jël. Suñu ménagère lañ mën a woo pour mu dem foofu noonu, mu déplacé dem foofu, wala mu leen di woo pour wax ak ñoom. Mais après affaire yi doo xam lan lay nduru, te ñoom ñu tënkuñu boobu ba léegi. Am ay promoteurs yu bëri yu ñuy woo bëgg suñu combat, ñu war a bëre, mais mënuñu bëre, mënuñu jox kenn accord ndax ñoom. Mais après affaire doo xam lan lay nduru quoi en fait.
Am na solo. Waaw. Fi may jeexalee Double mooy Ada Fass ak Zoss le 8 octobre. Combat boo xamante ni ñëpp ñu ngi ciy xaar Fass Dakar. Nan nga gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex la, dañuy ñaanal Yàlla Ada Fass, Yàlla may ko ndam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy. Waaw, parce que combat la am daal, combat capital la am, combat bu am importance ci carrière am. Kon combat la boo xam te ni aussi tamit retour gagnant la war a doon. Waaw, ñu ko si ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam bu sedd guy, te am nañ si yaakaar aussi bu baax a baax.
Ñu gis ne fu mu toll nii ñu bari dañ ne Ada Fass dafa am pression, mais en tant que mbër nan ngay gisee loolu? Ada bu war a bëreeg Zoss, ñu ne pression bi dafa bari ci Ada, da ak lu mënti xew fi mu jugee moom moo tax ak lu mënti xew dafa war a am ndam.
Waaw, pression yooyu mënut a ñàkk parce que fii mbër bu jugee si défaite, combat bi ngay ñëw amaat da ngay nekk si pression force, loolu mënul ñàkk. Mais nag moom Ada xale la te am na ñu ko wër, am na staff, am na ñu ko wër ñoo xam ne xam nañ làmb, xam nga, kon yooyu du problème daal. Waaw, yàgg na bëre jóge si défaite ñëwaat, kon loolu nekkul lu garaaw, nekkul bii mooy premier, nekkul combat ak Zarko mooy première défaite am. Waaw, jóge na si défaite avant Zarko, tegle fi ay victoire. Kon bu ñëwee tey jóge si défaite, xam na li koy xaar. Waaw, pression nag mënul ñàkk si sportif, surtout mbër boo xam ne dafa am lu topp sa ginnaaw, am lu la yaakaar, xam nga, coow li bëri, wax ju bëri, par force booy defaat retour day am pression. Mais yëpp dañ koy ñaanal yéen bi oyof rek, Yàlla suturaal ko, mooy kon ndam, parce que combat bu mu war a gagné la daal.
Combat Zoss, est-ce que bëreeg Zoss yomb na?
Non, xam nga làmb xale te Ada xale la, jàpp naa ni amul dara lu muy perdre foofu, comme bëreeg Zoss mënul métti ci moom, mënul doon danger ci moom. Waaw, mu amul dara lu mën a doon danger ci moom. Waaw, man loolu laa jàpp quoi, wax dëgg Yàlla man gisuma foofu danger quoi.
Gis nga état physique am?
Waaw, gis naa état physique am bu baax. Waaw, xam nga gars yi moom fii ku nekk ak sa philosophie quoi, ku nekk ak fu ngay gisee. Amaana tey maanaam Ada xale la, mooy li ma la wax rek, xale bu entraîné un mois day pare, un mois bu ko xale entraîné day pare, comprendre nga. Mais xëy na ñi koy natt ak ñiy wax ñëpp, amaana tey li tax ñuy wax ak yenn cooy yëpp mooy yenn détails yi passé ak yu mujj yi ñu koy gis wala yooyu noonu, yooyu rek moo tax ku nekk di wax. Mais bu fekkoon dafa toog ci ruxam, gisuñu ko ci ay milieu wala gisuñu ko ci yenn business wala dégguñu ko ci yenn affaires yi, kenn du ne Ada parewul, parce que Ada yàgg na entraîné di waaj combat te kenn du ko gis. Boo ko gisee stade nga ko gis mu simeeku te da daan pare di andi doole, comprendre nga. Mais xam nga gars yi moom, wax dëgg Yàlla, xam nga fii moom dafa métti, dëkk bi dafa métti. Waaw, chaque jour rek gars yi moom ci ñuy jugé moom day wuteeg ñun sportif yi fi ñuy gisee quoi. Waaw, mais man moom bokkuma gars yi gis-gis quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis naa daal mi ngi ci, mi ngi entraîné, mi ngi ci quoi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Double Moteur. Ci actualité la ñuy dox ndax am na combat boo xamante ni loo taxoon muy combat Modja Double Moteur. Kon li mu wax rek, am na promoteur yi bëggoon nañu, mais kon li mu wax rek dafa am loo xamante ne da koo tënk, loolu moom moo tax. Mais dañuy wax rek comme ñu mbëri yeeg promoteur yi ñu ñëpp ñoo far, kenn ku nekk ci li nga mën a jàppale nit ki rek da nga ko jàppale, ndax Double Moteur xale la, waa Rebeuss dañ koo yaakaar te gis nañ ni ko xamante ne su bëree mu neex génne mbooloo, macha Allah, ku fi bëri Quench bëri fëgg la. Kon donc Double Moteur du yoon sax mu war a toog Te bëriwut, mais li ñuy wax rek, àdduna moom dafa am fu mu toll, di ñaan Yàlla lépp lu ñëw na doon lu gën si yow. Loolu rek mooy ñaan, di ci des yëpp ay détails.
Papa Ndiaye, ñun ñu ngi sant de. Papa Ndiaye, ñun bëriwuñu, mais ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Yàlla xam na ko, bëriwuñu nag, toog nañ temps bu yàgg bëriwuñu, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Taxawuñu buntu kër kenn, waxuñu kenn suñu problème, kenn xamul suñu soxla. Waaw, Yàlla ngi ñuy suturaal, li ñuy xëy di am ñu ngi siy dund ak suñu njaboot ak suñu waa kër. Amin. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mooy li ma la wax sànq rek, ñun ba ñuy jur làmb taxul. Làmb nag sport la, sport la boo xamante nii tey jii nii Yàlla moo ñu si nattu, ñu bëgg si nekk si nii, am ñu ñu sopp bëgguñu ndax làmb. Ba tax na tey maanaam boo demee ba nar a découragé wala nga ba nar a bàyyi sax, sa xel bu demee si ñooñu sax mooy tax say sax doo bëgg bàyyi. Mais amaana bu doon ñooñu bàyyi nañ dem xooli leneen bu yàgg, parce que tey jii nii amaana ñu ngi doon nekk si yeneen business yoo xamante nii si la ñuy gën a gis suñu bopp sax ko làmb, barke alxuraanu karim. Mais nag mooy li ma la wax, làmb sport la boo xam ne Yàlla moo ñu ci nattu, ñu bëgg ko di ko dund. Ay nit bëgguñu si nag, am ñoo xam ne bu ñu amee combat da leen di jaral lu nekk. Kon chaque jour rek si ñooñu la ñuy bàyyi xel, mais bàyyiwuñu xel sax ñeneen ñi nga xamante ni sa waay mooy loolu. Ñun dañuy bàyyi xel ñi nga xamante ni tey bëgg nañ ñu, ñu jaral leen lu nekk. Bu doon benn nit sax mu leer ñu kii tey jii suñu amee défaite wala dara tey jii du lekk du naan, wala tey xam nga bu déggee si ñun dara da koy jaral xeex, jaral ko lu nekk. Suñ nekkee desee ci làmb ba tey sax ñooñu ñoo tax, mais amaana bu dul woon ñooñu kon ñun bàyyi nañ làmb dem concentré wu ci leneen. Barke alxuraanu karim, buñ duggaate si làmb kon leneen moo ñu si dugal, ñu nekk promoteur wala leneen, wala ñëw sponsoriser làmb, loolu moo ñu si dugal. Mais boobaa du doon ay ñëw si làmb nii wala genre affaire yooyu, ay di bëre di fotteeku di bëre. Waaw, parce que làmb dafa metti, ku la war a yab da lay yab, ku la war a yab da lay yab. Da nga gis ay waay ay doomu xaj yu tekkiwul dara ñoo lay yab, ñoo xamante ne boo leen gënul gënuñu la. Barke alxuraan ñoo lay yab, ndax làmb mooy tax ñu yab la. Amaana bu doon làmb 104 dimanche mën nañ la bañ a sax romb, wala mën nga leen sax bañ a gis bañ la yab. Waaw, mais te làmb dafa nekk milieu boo xam ne dafa doy waar, dafa bëri affaire yoo xam ne da ngay ree ba tas. Te ñun yoruñu jikkoy mbër. Barke Seydina Mohamed, man yoruma jikkoy mbër. Barke alxuraanu kay, man ni nit làmb di dundee nii, wallaahi azim, xalaatuma ko dundee, xalaatuma ko dundee sama àdduna. Ni ma gis nit làmb yi di ko dundee nii, li may gis si làmb yu bari, wallaahi azim, xalaatuma ko dundee. Te bu fekkee yooyu mooy tax ma am dara si làmb, Yàlla bu ma am dara si làmb, ndax xam naa ne du ma ko def. Ndax daa bari yu fi daw yoo xamante ni saa yi pour man julli sax du ko def. Dafa bari ci làmb, mooy ay wor, ay naaféq, xam nga, ay hypocrisie, dafa bëri ci làmb. Da ngay dem ba maanaam yow doo sax comprendre, doo xam yow sax yow saa yi li nga dugg ni lal. Barke alxuraanu karim. Te looy gën a dem di gën a jànkoonte ak ay affaires yoo xamante ni yow doo comprendre. Mais mieux vaut saa yi nga bàyyi ko dem xooli leneen, parce que Yàlla aussi tamit ay mbiram yaatu na quoi.
Kontaan naa.
Waaw, mais tawfeex rek, di leen sant aussi tam, di leen gërëm, xam nga. Waaw, parce que man affaire dama ne woon du ma ci wax sax, dama ne woon balaa ma ciy wax damay, xam nga, damay fexe, damay bàyyi ba CNG wax ma lu leer. Bu dee man am naa droit dem bëre wala aw ma droit, dama am droit xaar lu ci mën di doon rek. Dama noon balaa may wax benn média damay xaar, parce que man bëgguma coow, bëgguma dara. Mais aussi tamit ñun ay soutien de famille lañ, ñu yaakaar si ñun, amuñu lu dul làmb. Kon tamit aussi jot nañu jàppale ñu, bàyyi ñu xel, bañ a yàq suñu carrière quoi. Parce que am na loo xam ne bu continuer mooy carrière bu yàqu. Barke alxuraan, am na loo xam bu continuer saay mooy carrière bu yàqu, parce que tamit temps bi nga toog bëre woo, ñi nga génération la doon dañ la fiy bàyyi, ñu ngi dem, ñi nga xam ne ñu ngi suuf ñu ngi ñëw, xam nga. Après ngay dem ba yow repère bi nga amoon ci làmb dootoo ko am. Mieux vaut mooy génn nga làmb ja.
Kontaan naa ci.
Waaw, yow jaajëf, maa lay jaajëfal bu baax tamit, di la, waaw, di la béggee bu baax. Waaw, yow moom mooy loolu. Ni mu demee la rek, mais sinon mooy loolu. Kon daara ja ngeen di ñëw ñu gën a yaatal.
Mais fii baax na ñu kii ko.
Mais xam nga rek man moom, waaw, ngoon maa bi laay dugg parce que waaw, ngoon maa Voilà.
dem entraînement. Xool état physique.
Voilà, nga xam Waaw, ñoom bu ñu fa jugee rek dañuy mbër xam fi ñu entraîné ak dibiteri bi soriwul.
dina neex. Oh non, dibiteri moom instant bi tey maa la ko ñaan. Kontaan naa ci.
Dañu fay jugee rek bartalu.
Oh non, bartalo nañ, dañuy bartalo waat.
Noonu la demee nag. Waaw, mais béggee naa leen baax nag, barke Yàlla.
Yon bayirim.